Di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu teg na 30 simili ak seeg yéen kon ci xibaaru ngoon gi. Li ci gën a fës, génnu kàdduna Jo Wakam, turam dëgg Issa Samba, moon na lu toll kon ci 71 at gannaaw feebar kon bu ko yàgg topp. Moom moomee ñu ràññee woon ko lool ci wàllu kon aada ak cosaan. Levée du corps bi jàpp nañu ko ci àllarba ji. Bettenty it nekk ci tiis gannaaw 21 ci ay jigéen yoo xamante ni faatu na fa seen gaal kon moo suux démb. Loolee nag daan nay taxit ñu bari jëlee ci ay gaañu gaaño. Jamono ji kilifa yu bari kon ña nga fa, am na ñoo xamante ni xëy nañu kon gont nañu sax jébbal leen borom bi. Abdoulatif Coulibaly daal di cay addu, xam le ni gouvernement bi am na ay jéego yu mu def ngir jàppale jigéen ñooñee doon yëngu ci wàllu kon wutuk paañ ak lu ni mel. Des na ca dikk léegi kon, waaye it seeni morom seeti nañu leen ci ñoo xamante ni ña nga yëngu ca loolee, waaye du benn matukaay boo xamante ni it ña nga koy jël. Bamba Fall génn na prison bi 7 waxtu tegee 10 simili la romb kon bunt Rëbës, fas yéene seeti ay mbokkam. Dem na nag tribunal jamono ji laata moo àgg kon fële ca mairie bu Médina. Ni ñu takku waxtu wi ña nga fa ngir taxaw xaar mu ñëw. Lépp ci ak tertoom danañu fa fekke ji suñu ndaw demit Bandara ak festival jazz bi nga xamante ni kon ñi ngi ci 25eeli kon édition bi. Waxtu yu jëkk yi Ousseynou Diop des na ci indi ay leeral la ponk yaa ngoo kon mbokk yi nis tut ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu nuyu leen, rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, tàmbale ko ak tiis wi, rawatina kon ci monde aada ak cosaan bi ñi yëngu ca wàll woowu génn ko àdduna. Issa Samb, ñu gënoon ko xam kon ci turu kon Jo Wakam, moom mi sànq ci bëccëg kon la daal di wuy ji boromam. Mu doon sculpteur, peintre, critique, waaye it poète, naka noonu dramaturge fii kon ci réew mi. Dentul ku ñuy présenté gannaaw bi ma amee 71 at kon ci la nelaw wopp goo xamante ni wopp na ko nag fii at yi weesu. Daal bokk na ca kon la nga xamante ni moo ko yóbbu ci àllarba ji la ñu jàpp kon nag levée du corps. Ñii moom am na ñoo xamante ni jébbal nañu leen seen borom ca Bettenty, ay soxna la ñoom ñëpp, 21 yoo xamante ni faatu nañu gannaaw ba seen gaal suuxee. Lépp fanweer kon daal di cay jëlee ay gaañu gaañu. Kilifa yu bari ña nga fa jamono ji. Naka noonu Aminata Goudiaby moo ñuy toppal yëf yi. Aminata, maa ngi lay nuyu. Aminata Goudiaby. Aminata Goudiaby kon moom moo nekk foofee nga xamante ni kon moo di Bettenty. Niñ ko waxee, bari na ci soxna yoo xamante ni kon jébal nañu leen seen borom. Kilifa yi nag ña nga fa, jëwriñ ji ñu dënk wàllu ko napp gi ak ñeneen ñooñee doon yëngu ci wutum paañ. Démb la seen gaal kon niñ ko waxee daal di suux, mu di loo xamante ni mitti na loolu kon ca foofee ca askano. Bokk na nag ci li ñu ni moo ko jur surcharge, waaye it condition climatique yoo xamante ni kon ma nga ca woon, ndax géej ga nee nañ jamono jojee ndox mi foofee amoon na ngelaw, waaye it lu jëm ci ñàkkuk karange, yenn mesures yoo xamante ni duñ koy faral di nimmiku. Fatou Kiné Dem ak Jafara Bañoo ci dellu si ak ñoo xamante ni cosaanoo nañu ca dëkk ba.
Ba ñuy tàggoo, yaakaar gu mag lañu am dem wuti indi ngir mën a dimbali seen njaboot, waaye seen demu géej gi duñu mës a dellu si waat ngir gis seen jegeñaale. Gaal gu këpp, naqar ak tiis.
Bettenty nga xam ne dëkk bu mag la, île bu mag a mag a mag boo xam ne mu ngi sis daanaka rekk ci booru Banjul, dëkk bu ma xam bu baax a baax a baax. Ni soxna yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan, lu métti la.
Mbayum légume, napp bokk na ci askan wi di yëngu fii ci Bettenty, bokk ci île du Saloum. Mu nekk ay dëkk yoo xamante ni danoo làkku lool.
Parce que ñun Bettenty moom, foo dem côté Gambie comme côté Sénégal, océan Atlantique moo nekk côté ouest. Boo demee si côté ay bras de mer rek moo fa nekk. Kon donc fépp fooy jaar rek fa nga dugg si gaal.
Gaal gu yeb ba fees nee nañ moo sabab jéye ji. Seetlu gi nag ci jamono ji bari na ñu ñàkk seen bakkan ci géej gi. Mu mel ni léeg-léeg dañuy fàtte di sàmmonteeg yenn matuwaay yi ci wàllu kaaraange.
Mbiru gaal yooyu taxaw ci du yomb, Parce que fa ñuy chargé di départ dafay sori sori goo xam ne du ne policier ngi taxaw, gendarme du taxaw.
Souvent bu nekkee gaal passager yi la, day am ay bouée de sauvetage, mais est-ce que en nombre suffisant la? Loolu moom ma dese wóor.
Musiba bi nag metti lool ci kaw njaboot ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ñàkk. Nguurug Sénégal war a taxaw nag ngir dooleel leen bu baax a baax, gunge leen na.
Loo xam ne nag daf yàgg, maam yi doon ko def, doo leen mënee tere dem géej parce que ci la seen sutura nekk. Jigéen ñu ngi ci pàññ yi, ñu ngi ci yoxos yi, ñu ngi ci sipax si. Soo demee ci dëkk yu ni mel, jigéen ñi li ñuy def, soo seetloo sax liggéey bi ñu liggéey moo yore kër yi, kon jàppale leen war na.
Lu jege 20 soxna ñàkk seen bakkan, mu nekk loo xamante ni lu metti lool la ci askan wi, ndax bu nu xoolee tey ay yaakaar yu bari tas na.
Abdoulatif Coulibaly kon Sokone daal di xam le ne ñu bari ca ñooñee nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan, kon xamoon na seen i borom kër, donc ñu mu miin ba daal jàpp na ni xëy na loolee indi jéey ji te xeex ko fa du yomb. Waxtu woowee bari na kilifa yu gouvernement bi ña nga foofee, ña ca ñàkk seen bakkan itam na ñoo xamante ni jébbal nañu leen seen borom. Aminata Goudiaby, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngoné.
Jamono ji kon yaa nga ca Bettenty, tiis ak naqara loolee moom leer na, fes na fa. Kilifa yi gouvernement bi itam nañu fa yegg si ngir mastawu leen.
Ni nga ko waxee noonu la, naqar ak tiis bu mat sëkk la ñu gis ci xar kanamu nit ñi, ndaxte naqar yi nga xam ne moom moo dal ci Bettenty, famille yu bëri la laal, ñii bu ñàkkul seen jabar, ñii seen yaay wala sax seen doom lañ ci ñàkk. Moo tax daal naqar ak tiis bu baax a baax lañ gis ci nit ñi. Moo tax nag ki nga xam ni moo yor, mooy jëriñ bi nga xam ne moom moo yor wàllu napp gi di Omar Gueye nag, fii mu ne nii léegi la tàqalikook ñi nga xam ne ñoo di waa dëkk bi. Mi ngi leen doon nag jébbal li nga xam ne moo di njaalu gouvernement bi ak itam seen ndimbal, ndax ni ma la ko waxee sànq rek, jox nañ leen 10 tonu ceeb ak itam li nga xam ne moo di 10 million ngir rek jàppale leen. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, moom nag dafa ñaaxaan nit ñi ngir rek ñu respecté li nga xam ni moom moo di sol gilet de sauvetage bu ñuy dem ci géej gi, ndaxte dañu nemmeeku ne ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci gaal googu bëri woon nañu ba pare soluñu woon gilet de sauvetage. Waaye itam nee ñu gaal gi, bu ñu sukkandikoo ci ay témoins ak itam mën nañ ñoo xam ne mën nañ leen tuddee ay voix autorisées, nee ñu gaal gi dafa suuxu waaye këppuwul, ndaxte bu weesoo 72 personnes yi ci nekkoon, bëri woon na bagage yoo xam ni moom moo nekkoon ci biir gaal gi. Fi mu ne nii nag autorités yi, ni nga ko waxee noonu la, ñu ngi fi jaabante. Député maire bu Foundiougne Ibrahima Diame kii Diame mi ñu fi woon, Babacar Diame mi ñu fi woon, Mariama Sarr itam ne ñëwoon na ba Missirah, waaye nee ñu ci fan yu néew yi dina fi ñëwaat, ndaxte ñi nga xam ni ñoo faatu ay jigéen lañu te bokk nañu ci ñi nga xam ni moom la ñoom la boot, soxna Ngoone. Ba fi mu ne nii nag loolu la ñu mën a jàpp ci ay xibaar. Ne ñu itam ñi nga xam ni ñoom ñoo faatu ci gaal googule, amoon na ci ay xale yu jigéen yoo xam ne ay élèves lañu, maanaam ay tout tànk.
Ñu gërëm la bu baax, Aminata Goudiaby ca Bettenty. Jamono ji kon loolay tax Télévision Futurs Médias profito xooli plongeuse yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca Ngor ci mesure de sécurité yi ñuy sàkku ñu sàlloo ak moom ngir moytu xeeti jéey yi. La leer mooy loolee bokkul ci loo xamante ni seeni habitude la. Ibou Diouf moo ñu fa demaloon.
Jëfandikoo li ñu am ci seen loxo ngir mën a sóobu ci géej gi, noonu la ñu fekkee soxna yi nekk fii de Pointe des Almadies. Suba bu nekk nii lañ koy doxalee laata ñuy uti lu ñuy duppee fruits de mer.
Ginnaaw Yàlla, sama yaay moo ma ko wan métier mi. Ma di si suturlu boobu léegi. Bañ a wayaan daal moo tax ma nekk si géej gi boobu léegi.
Nga ne léegi sedd na de.
Géej gi sedd na trop.
Dañ lay jam, bu la jamee sa loxo day niwi te foog nga piqûre tétanos. Boobu moom foog nga piqûre tétanos.
Ñoom ñi nag yëg nañu njombe bi nga xamante rek moo am ci Bettenty ak soxna yi ñàkk seen bakkan, loolee yëkkatiwaat rek wàllu kaaraange ci biir géej gi.
Géej amul bànqaas, géej mu ngi rek waaw. Lay moom métti na fa dëgg Yàlla ndëkk. Xam naa ko doon uti la mu joxe njabootam rek. Yàlla ñëw rek waaw.
Dégg naa ko, ñooñu maa ngi leen di ñaanal. Di ñaanal seen njaboot yi, Yàlla may leen xolu muñ. Ah, aussi itam lépp lu am rek Yàlla moo ko dogal, géej kenn mënul xamul, dañuy dem rek.
Soxna yi di laaj rek ñu wallu leen ci li nga xamante ne mooy seen yëngu-yëngu ngir liggéey bi ñu mën ko amal ni mu waree.
Amuñu benn équipement pour mën a liggéey. Groupe la ñu nag, ma samay doom ak samay rakk ak samay mag ñoo bokk di liggéey. Bëgg nañ équipement géej pour di si suturlu suñu njaboot daal. Amuñu combinaison, amuñu dara, nii la ñuy duggee yaramu neen. Ñu ngi ñaan daal autorité yëpp ku Ku ñu si mën a dimbali rek nga ñëw dimbali ñu rek. Sosuñu kenn dara, dañ leen ñaan rek ñu dimbali ñu.
Ñaan nañu ndimbal ba tey. Daaw ba ren ñu ngi ñaan ndimbal. Gisuñu dara. Gisuñu dara. Dañuy ñaan rek Youssou Ndour dimbali ñu si affaire géej yi rek.
Boo bàyyi ko Pointe des Almadies dem Île des Saloum, jaar rek fi nga xamante ne mooy Bettenty, ut fruits de mer moom nii lañ koy amale saa su nekk. Soxna yi di soobu ci biir ndox mi ngir ut rek li ñu mën a yóbbu seen njaboot.
Mangook Ibou Diouf kon c'est une plongeuse yu Ngor Bettenty ñoom wax nañ ko nekk ca tiis 21 nit ñëpp di soxna ñàkk seen bakkan, am ñu ca jëlee ay gaañu gaañu. Loole nag fekk si limu tolof tolof yoo xamante ni tàng yi dal na ci kaw askan wi. Ibrahima Kane.
Musiba gi metti na, tiis na lool itam. 19 soxna yu ñàkk seen bakkan ginnaaw bi seen gaal suuxee. Mu nekk nag jéye daanaka bi gën a mag bi ilu Bettenty daal di dund. Lu ni mel nag tax ba askanam nekk ci naqar ak tiis. Ñu ngi toll woon ci 60 soxna dugg nag ci benn gaal dem di wuti li nga xam ne la ñuy wax fruits de mer, doon nag activité yi nga xamante ne ñoom la fa askan bi di yëngu ngir mën cee am ay koppar. 40 ci soxna yooyu nag am ci ay gaañu gaañu gannaaw bi seen gaal gi suuxee. Ñaar ci ñoom doon sax ay jigéen yu wérul, ba tax na jamono ji ñu ngi leen yóbbu ci hôpital bu Missirah. Ci jamono ji nag li indi jéye ji xamaguñu ko, wante ñenn ñi ñu ngi xamle sax ne gaal ga la ca nekkoon ca nit dafa jéggi dayoo. Laataa ñu cee xam lu leer nag, am ay laaj yoo xamante ne ni soxal na askan bi, mu di lu tax soxna yi rekk ñoom ñoo nekkoon ci gaal gi dem dir daani seen doole. Lan moo waral góor ña nekkuñu ci woon? Ci zone gi nag wutum fruits de mer doon na activité boo xamante ne soxna yi ñoom ñoo ciy yëngu, wante condition yi ñu koy defee nag daanaka kaaraange amu ci. Yenn saa yi nga gis soxna yu bari yu dugg ci gaal goo xamante ne sax day ëpp lim nga mu waroon jël, te bu ñuy xool ñu ci bëri nag duñu sol lii di gilet de sauvetage. Ndax jéye ji nag soxna yi soloon nañ gilet de sauvetage? Lu ni mel tontu si dina jafe, wante ku xam gilet de sauvetage ak njëriñ li mën na wax ne bu fekkoon ne soloon nañ ko nag, amaana li mu ñi ci ñàkk seen bakkan du toll nii. Leneen lu ñuy laaj it di autorité maritime yi, lan moo war a doon seen wàll ci jéye ji nga xamante ne moom la ñu nemmeeku foofee ca booru Toubacouta. Ndax dinañuy taxaw nag di artu ngir xool ndax képp kuy dugg ca géej ga dina dëppoo ak mesure de sécurité yi. Ndax am na tamit ab surveillance boo xamante ne dinañu koy def foofee ngir képp koo xam ne dëppoowul ak yoon ñu daal di lay wàññi. Lu ni mel nag doon ay laaj yu bari yoo xamante ne soxal na askan wi.
Ibou Kane kon doon dellu si ci jéye ji ci boppam ak ay laaj condition yooyu nga xamante ne jigéen ñi ñàkkee nañu ci seen bakkan nañ ko waxee. Loolee fekk si kon yeneen i jéye, accident yi ci tali bi ak yeneen, ba tax askan wi ñoom it joxe ci seen xalaat ci lan moo waral li lépp. Seen i kàddu, Cheikh Tidiane John moo ko taataan. Mel ni teewul wax lu jëm ci ka lakk gu am kon ca Nioro Chérif ca boori Vélingara. Foofe bari na ay kon néeg ëpp na 10 yoo xamante ni tàkk nañu jëppet, waaye it lu jëm ci wàllug jur ga ak ginaar ga, xaalis yi ci boppam ak it loo xamante ni dencoon nañu ko ci wàllug sàq ya, loole lépp kon tàkk na ba jeex. Ba ñu ko xayma def na daal lu ëpp kon 10 million ña nga xamante ni ñoom ñoo ca loru. Ñoom nag ña ngay sàkku ak wàllu ku ñëw dimbali leen. Wax nañ leen ko ci ndoxteelu xibaar yi. Bamba Fall bi 7 waxtu tegee 10 simili kon ci la génn kasop Rëbës. Loole nag nekk loo xamante ni mbég la ci gaañ yi ba fi ñu toll nii ku ca ne yaa nga ba sa yitte ngir fas ko yéene tertu ambiance ba fële ca mairie bu Medina. Adiya Talla ma nga fa. Adiya, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ngoné Ngom.
Adiya, jamono ji Bamba yegg si na fa am déet?
Bamba yegseegul, Ngoné Ngom. Ñoo ngi fii ci ancienne mairie bu Médina. Ñun ñi fees fi dell nag, wante nag am na luñ fiy nemmeeku loo xam ne man daaw ma ko faral di gis. Ay siyo ndox lañ fi indi di sotti ci buntu bi, di sotti fépp foo xamante ni yaakaar nañ ni rek Bamba Fall war na fa mën a jaar. Te li ñu gis, liñ doon faral di gis aussi, tapis rouge lañ doon lalal gan, mais gan bi tey liñ fi nemmeeku mooy tapis ba tissu percal bu weex lañ ko lalal ci buntu bi.
Nu mu tuddati ci entrée fi nga xamante ni mooy locaux mais ancienne mairie bi ba fi nga xamante ni mooy table bi nga xamante ni mooy présidium bi, fa la Bamba war a toog jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy administré yi. Li waral lool nag, xëy na ñu jëm ci am loo xamante ni dinañu leer. Ñoo ngi ci koo xamante ni mooy premier adjoint au maire di Gora Mbaye. Gora, liñ fi gis ay siyo ndox li ñuy sotti ak li nga xamante ni mooy percal bu weex, lan moo waral loolu te nan ngeen gisee ni li nga xamante ni mooy Bamba Fall ñu bàyyi ko tey jii?
Mën naa wax ne ay africain lañu, ay sénégalais lañu, te am na tamit boo ko toogee da ngay dellu ci maam yi. Loolu waral lii tey ñu koy def. Li ñu mën a wax rek mooy tey jii Médina dafa am mbégte parce que dafa retrouver doomam ci condition yoo xam ne xamoon nañ li mu nekkoon lu jafe la, waaye Yàlla def li gën. Te li gën mooy lan? Mooy tey jii ba baa ngi ci ñun, parce que Bamba dafay koo xam ne kenn la ci Médina, kenn la ci Médina, kenn ci Ndakaaru la, kenn ci Sénégal la, maire la ci biir maire yi. Moo tax tey nga gis te lii dafa wane attachement bi population Médina am ci maire. Bamba c'est quelqu'un boo xam ne dafa jege population yi, du maire boo xam ne dafa sori population, dafay maire boo xam ne dafa jege population. Loolu moo am solo.
Donc Ngoné, dégg nga muy affection bi am diggante maire ak ay administré am, loolu lañ fi nemmeeku. Xumbute bi nag bëri na fi lool, am na musique, ñenn ñi ñoo ngi julli, ñeneen ñi ñoo ngi dellu déglu musique, ñeneen ñi ñoo ngi si buntu bi si tali bi di xaar seen maire yegg ci rek. Donc Ngoné, d'un moment à l'autre xam naa dina fi yegg si. Di rappeler ni rek bu 19h10 tege, bu 19h10 jotee la génn prison Rebeuss bi, dugg ci biir benn oto bu ñuul, ànd ak avocat am, mu daal di dem fi nga xamante ni mooy tribunal. Mu des fa rek loo nga xamante ni mooy dernière formalité yi, ay signature rek la ñu wax. Après Bamba dina ñëw teew si fii nga xamante ni mooy ancienne mairie fi lépp dooree, Ngoné Ngom.
Kon gaañaa nga koy xaar, nga leen di wéttali ngir xibaar yi. Téléspectateur yu TFM, dara bañ leen ci ump. 20h incha Allah dana dellusiwaat ak yéen moom Adiya Talla ca la nga xamante ni moom mooy xew foofee ca mairie bu Médina. Point de presse jeunesse républicaine tey jii kon ci ngoon la woon, waaye la ñu faral di nimiku ci seen i doxalina, loolee la ñu dabbaliwaat ca ndorteel la waral coow li. Mariam Thiam Babou bëggoon na ak si ca présidium ba, waaye loolee kon ña fare ak Thérèse Faye mayuñu ko, naka noonu mayuñu ko mu wax ak taskatu xibaar yi, ba waral ndaje ma lu ëpp waxtu kon tardé na. Des na dellusiwaat it ca xew-xew yooyee ak Faty Dieng. Élection législative yu 30 fan ci weeru juillet ca Tëngéej moom, mënees nañoo jàpp ne ña nga kon ca pré campagne. Parti démocratique sénégalais di fa defaruwaat nag noonu. Waa LD ñoom it nekk ci négociation ak Benno Bokk Yaakaar, dàquñu nag demal seen bopp su fekkee seen i condition ñooñu ñu bëgg lëngool la respecté wuñu ko. Ousseynou Thiam ak Bira Diagne ñooñ fa toogal la.
Fii ci Tëngéej nag, waaye politique yi daanaka ñoom ñëpp door nañ seen pré campagne jëm ci lii di élection tànnuk député yi ñuy waajal. Ñi bokk ci Parti démocratique sénégalais nag di wëyal taxawal seeni kuréel ci gox-goxaan yi nekk fii ci diiwaan bi.
Bésu tey ji dañ ko woote ndaxte dañu bëgg a da nga maam dajale parti bi, defaraat parti bi. Jeunes yi représenté nañ leen, femmes yi représenté nañ leen, anciens yi représenté nañu, dégg nga, une forte la population aussi et les sympathisants sont venus. Tey ji defaraat nañu suñu bureau section parce que parti bi dañu demandé ñi nekk ci bureau bi nañ leen fi bàyyi, mais ñi nga xam ne dañu gaañu wala ñu tukki, ñooñu nañ leen jël remplacer leen. Moom la ñu def tey. Parce que actuellement bureau de vote yi, ñi xale yi inscrire fu mu nekk nii, élèves yi ñu ngi inscrire, te je ne pense pas que tey lu ñu gis tey, dégg nga, ñu mën ko inscrire tey. Donc nañ def prolongation.
Ñii di jàllar bi si nag, seeni responsable yi nee nañ jot nañ mandat nag dem négocier ak lii di coalition Benno Bokk Yaakaar.
Dañu def assemblée générale bi pour wane ne LD taxaw na, loolu la ñuy wax LD debout ci tubaab. Li ñu daan bañ démb, dañ koy continuer di bañ. Dinañ négocier nag ngir teew Assemblée nationale. Dañ fay teew ngir teewal Sénégal, ngir teewal li nga xamante ne moo ñu dugaloon ci politique. Kon loolu moo tax ñuy xeex, loolu moo tax ñu bëgg dem Assemblée nationale. Waaye la ñu yëkkati woon démb moo ñu yëkkati ba tey. Dañu ne pour réew mi baax, il faut gauche jël pouvoir bi Sénégal, assemblée jugee ci ñun. Loolu lañ ne taxaw nañ tey pour liggéey ko.
Mu doon ay waayu politique ñi farek nguur gi ak ñi nekk ci kujje gi yëpp di ñaan nag ñu wëyal lii di inscription yi ci liste électorale yi.
Wax ci leneen, élection yi nga xamante ni syndicat yi kon dañu ciy nattee seen bopp. Loolee nag 32 ci organisation syndicale jamono ji moom la ñu ca xayma. Kon ñu toll ci 95,000 ci jàngalekat yu ci bokk. Fichier bi ci ñenn ñi des na kon wóolute gën ca waroon a am. Fatou Bintou Konté, Thierno Laurent Mendy.
Suba nag ci àllarba bi, enseignants yi dañoo fas yéene dem ci li ñuy wax mbañ gàcce yi. Dañoo fas yéene ñoom jàngalekat yi tabb ñi nga xam ne ñoom ñoo fas yéene taxawal leen ci table de négociation yi, ñu toll ci 32 organisations syndicales.
Lii jogante bii nag am ci syndicat wu jàngalekat yi, ñoom ñoo ko bëggaloon seen bokk 2012, mu bokk ci ponc yi nga xam ne d'accord nañ ci ak gouvernement bi. Ci syndicat sectoriel yi mën nañu natt seen représentativité ci élection, wante il faut que mu am seuil boo xam ne foo xam ne ku fa yeggul doo bokk.
Élection de représentativité syndicale yooyu nekk na loo xam ne dana tax nguur gi buy négocier mu xam kan lay waxal ak kan mooy kan. Ba tax ni faaw nga am lu toll ci 10% suffrage exprimé yi pour mun a représenter ñi nga xam ne ñoom ñooy enseignants yi li.
Lim ba toll ci limu bu jegee 50 syndicat, soo bëggee waxtaan ak 50 nit, xam nga waxtaan woowu dafay jafe. Seuil boo xam ne foo xam ne ku fa yeggul doo bokk. Loolu nag biñ ci waxtaanee ñu ne 100 boo jël 10 la, 100 boo jël ci nga xam ne wote nañu te seen wote jaar yoon, soo bëggee bokk ci syndicat sectoriel yi, il faut nga am 100 boo jël 10. Loolu nag boo ci bokkee mooy tax nga mën a waxtaan ak ministre de l'Éducation nationale.
Bu ñu xoolee ndax fichier bi jaar na yoon, kii di ministre bi yor wàllum liggéey bi di ñu xamal ne lépp yemb na.
Problème bi nga xam ne mooy indi jafe-jafe bu élection di am mooy fichier bi. Waaw, fichier bi nag moom macha Allah, defe naa ne maa ngi suñu comité électoral bu mujj bi, ba ma leen laajee ñi nga xam ne ñoo fi toogal jàngalekat yi, kan moo àndatul ci fichier bi, ñoom ñëpp dañu ne ñu ngi leen di féliciter ci fichier bi. Donc fichier moo yore élection bi. Li ci tegu nag mooy fu ñuy wotee. Fa ñuy wotee nag, préfet yi ak commission électorale départementale, ñoom ñoo ñu proposé ay centre de vote ak ay bureau de vote.
Toll nañ ci lu ëpp 95 000 enseignants, ñu répartir leen ci lu ëpp cinquantaine organisation syndicale. Ñoom élection de représentativité yi dana leen permettre ñoom enseignants yi ñu xam bu ñuy dem ci table de négociation yi ñan ñoo leen di représenté.
Ango kon Fatou Bintou Konté, ñu gërëm ko. Dinañ dellusiwaat incha Allah 20h ci festival jazz bi nuñ ko waxee ak waajtaay yi fële ca Ndar. Fàttali it bisub tey bi ñu jagleeloon xeexu ko sibiru ak lañ ca bëgg 2030 jëlee fi kon jàngoro ji. Cérémonie officielle bi ca Kaolack la woon. Loolu lépp dinañu ci dellusiwaat. Gërëm leen ci teewlu bi ci 19h30 20h. Sara Cissé dina ñëw ci kàllaama nasaraan. Ca ngeen jëf.